Ca jugul waay.
Waaw, jóg naa bu yàgg.
Baax na, solal yére ñu dem fële nga def sa kuuru conduite taxi bi. Loo defee dama lay bàyyi ci kër gi ngay tëdd ka nelaw ko jóg du am. Yóbbu naa la ca courtage ba nga def la nga fa def. Acca doo tëdd nañ dem.
Yaa bul topp sa xol, bul topp sa xol, loolu accident de travail la rek. Accident de travail daa tomb rek. Baal mu seet leneen li ñëw, Yàllaa ngi si yoon bi di ñëw.
Heure de travail di lekk xaalisu jàmbur yi. Xam nga waa ji daf laa poñe démb rek. Gis nga boo dajee keneen da lay rey. Fii gars yi du ñu bàyyee kenn xaalis.
Kër gi yaay yaa loolu du si am, wallaay loolu du si am. Xoolal instant bii nii Yàllaa ngi ñëw. Xoolal sama benn xarit boo xam ne mi ngi nekk fii, ñi ngi encaissé kër goo xamante ni kër dono la, ñi ngi koy jaay te lépp sama loxo la war a nekk te 50% yi dégg naa ko.
Waaye yow Moodu, yow doo tëj sa làmmiñ wii. Yow néeg lañ la wut loo xaw ma kër nga wan na xaalisub jàmbur ku la jaayloo kër du yow da nga fàtte ne ci kaso bi nga génne xanaa. Ayca. Bu ma xaarloo nag. Taalal. Waaw, acca dugalal vitesse bi. Waaw, acca ndànk demal ca oto bu ñuul bee ndànk. Waaw, demal demal fii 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 fii. Déedéet, bul boo jàdd jëm Moodu Mbaay mii lu muy def demal. Bul mbëkk bu kii yi de. Moodu Mbaay, sa tànk bi bu mu fanaan ci embrayage bi, bu vitesse bi duggee ci oto gasoil la, teggil sa tànk.
Damay dem, lox bi moo may sonal rek, lox bi moo may sonal rek.
Bul yàq boitu jàmbur bi. Looy loxo?
Damay tiit, sama fit bi mooy rëg-rëg rek, damay rëg-rëg rek, rëg-rëg bi moo ma jàpp rek, du dara.
Taalal oto bi na jug. Et puis booy dawal takkal sa ceinture bi. Waaw, ceinture dañ koy takk. Dafa foofu la ñuy takk ceinture. Ah waaw, acca wuy ma, wàcce sa frein à main, wàcceel, bësal embrayage. Mais frein à main da ngay bës fii. Waaw, wàcceel. Waaw, bësal embrayage, bàyyil frein bi, tegal ndànk, del accéléré ndànk di yëkkatewaale sa tànk ci embrayage, dugalal vitesse bi.
Bés naa maa ngi
Waaw, acca jàppal, acca demal fee ñu xool. Ndànk ndànk rek, ndànk Moodu Mbaay, ndànk ndànk ndànk.
non, damay mbëkk de, dinaa mbëkk de, dinaa mbëkk de, damay mbëkk de.
Freinel freinel freinel, dellool mu ñëw point mort, teggil sa tànk, fayal oto bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va, c'est monsieur Fall bu quotidien, yaa ma joxoon rendez-vous tey.
Ça va? Ah d'accord, monsieur Fall. Excellent, excellent, excellent.
Merci. Merci.
Moodu Mbaay, déglul li ma lay wax te nga ànd ak sa xel. Oto bi dama bëgg nga manipuler ko ba dugal ko ci diggante ñaari pneu yi. Chrono. Yow looy fooy génn jëm ni? Ay may nit ñi jàmm waay. Acca dugalal. Demal taati oto bi fële 4x4 bi nekk laa wax. Bul génn sa bopp bi, lii laa lay tere, xool ko ci rétroviseur. Ñëwal. Moodu Mbaay, teggil sa tànk ci embrayage bi. Marche arrière laa lay wax ngay avancé. Bàyyil fii lu ja, bàyyil yi yëpp concerné wu la. Marche arrière, ñëwal. Bul braqué ba mu sës na, ñëwal. Ndànk rek. Waaw, ñëwal. Yóbbul oto bi ñëw. Waaw, ñëwal fii ci man, foo jëm fu ñëwal. Waaw, ay ca ñëwal. Yaa ngi mbëkk bële bi.
Demal ñëw, demal. Modou Mbaye, wàccal oto bi, doy na saa su wàccal, wàccal oto, demal, wàccal, wàccal oto bi waaye man je suis pressé. Modou Mbaye baax na, demal toog ñu ñibbi ba subaa jàmm. Modou Mbaye, dama la fiy bàyyi de, dugal ñu dem.
Pourtant nijaay, c'est déjà fait lii, chrono naa ko de, maa ngi si axe bi chrono bi.
Boo duggul dem ci laa lay laaj.
Salaamaaleykum. Ndakaaru.
Monsieur Fall.
Ça va?
Naka mu?
Ça va, ça va.
Xëccal seen toogal.
Ouais, merci.
Naka mu?
Ouais, ça va, sant alhamdulilah.
Monsieur Fall.
Ouais, ça va, sant alhamdulilah.
Baa ngi ci jàmm.
Ouais, sant sant.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñu ngi ci comme ni ngeen ñu ko sant ah. Comme ni ngeen ñu ko sant.
Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
D'ailleurs loolu sax moo taxoon ma ne naa ñëwoon seet si la.
Non.
Oui, pour ñu waxtaan si.
D'accord.
Ndax maa ngi jóge nii léegi ci femme bi. Oui, doon ko defal benn interview. Bon, te lu jiitu interview bi sax, avant ma koy def, def naa enquête ci population bi. Mais liñ ma wax vraiment ak li ma femme bi wax bi ma demee dafa méngoo daal. Oui, femme bi daal macha allah quoi, elle est clean quoi.
Clean.
Te monsieur Fall, ki ma lay wax nii, kii pour yàq ko dina metti trop ah. Dina metti trop, oui, parce que femme bi ma gis nii, elle est bon.
Yàq femme bi du yomb ci yow, monsieur Fall, yow mi.
Loolu liggéey bu metti la, liggéey bu metti la vraiment, macha allah. Femme bi moom waaw daal moo tax may naa ñëw waxtaan si ak yow pour ñu xool paa bi. Bon, nu ñuy def ak moom daal.
Mais monsieur Fall, yow ñaata nga encaissé paa bi?
Man 300 000.
300 000 nga encaissé paa bi. Ok, ana 300 000 yi?
300 000 yi def naa ko ci frais de dossier yi ak déplacement yi may def ak yenn sources yi may am, parce que sources yi aussi dafa am loo leen di jox. Waaye loolu la ba bi may ñëw fii rek ci transport bi ci la bokk.
Maanaam daal 300 000 yi daal seey na.
Waaw, sey na ci biir liggéey bi moom. Waaw, sey na ci liggéey bi quoi.
Ok.
Vraiment sey na ci biir liggéey bi quoi.
Monsieur Fall, gis nga lii nga ma wax nii, boo demee wax ko paa bi, paa bi dina la tegal lu metti loo xamante ne waxtuma laa nga yëkkati 300 000 naan da nga koy delloo. Paa bi bande la, xam naa ko. Dina la ci tegal ay intérêt, indil la riir boo xamante ne doo xam foo koy yàqee. Ba pare teg ci yow 300 000 yi bi nga koy encaissé da nga signé woon décharge, n'est-ce pas?
Oui.
Voilà, paa bi procureur xaritam la, procureur
Ban procureur? Procureur général.
général.
Mais Ndakaaru, yow xanaa yëgoo samay problème?
Un problème.
Mais man dama nekk sous contrôle judiciaire. Maa ngeeg ñaari procès diffamation yu may xaar.
Nga monsieur Fall, sa ñaari procès de diffamation yooyu noonu du dara par rapport ak lii nga wax.
Par le procureur.
Boo ko demee wax paa bi lu mu lay yan day diis trop ci yow.
Non, xoolal, wuy ma, wuy ma, Ndakaaru, tu es mon ami ah. Suma xarit nga.
Loolu moom am na moom.
Xam nga yow nga nekk suma xarit sax moo tax ma nangu def décharge. Mais sinon man suma liggéey décharge amu ci. Xoolal, xam nga lan la, affaire de procureur nañ ko tegee na de, parce que bi ma ci am ak moom rek doy na. Mais léegi nga jéem a xool naka la ñuy def.
Yow fu mu nekk nii, xam nga yow ci li nga nekk nii, man maa la ci dugal.
Oui.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Kon donc man yoon la man ma jàpp si. Man am naa sama ay boy yoo xam te ne dama leen placé fii nii ci quartier bi pour ñu may toppal maire bi. Benn ci boy yi gis na maire bi xaaju guddi mu ànd ak buur. Mais topp leen nag.
C'est intéressant hein.
Xool ko, gis nga nu mu jekkee.
Oui, elle est très belle. Elle est très belle.
Kenn set siw ko. Loolu femme bi elle est louche. Elle est louche.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Yow loolu toppal piste boobu.
Gis naa ne piste bi dina am njëriñ. Waaw, dinañ ci am dara parce que en général topp yu mel nii mooy gën a yomb am matière.
Ah.
Mais Ndakaaru, vraiment maa ngi lay remercier parce que man dama doon def erreur ah.
Non.
Oui, bi ma jógee ci femme bi, ci paa bi laa naroon dem.
Non, monsieur Fall, tey boo demoon ci paa bi heure bii nii moom lay yóbbu la añ.
De toute façon léegi booy boobu nga xam ne gis na ko, da ngay fexe ma jot ay coordonnées su ko defee ma mën a travailler ak moom ci.
Non, amul problème. Yow booy bi après dinaa la jox coordonnées.
Waaw, defal loolu, defal loolu.
Amul problème, yow ñoo far.
Merci, merci beaucoup. Merci Ndakaaru.
Jaajëf monsieur Fall.
Allez, ok.
Ok, waaw, jaajëf.
Kay bu jugee di gaynde gaynde te xool procureur rek laa tudd saa yi fit bi dem. Xaaral rek.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, waaye jógal. Waaw Modou Mbaye daal sa àddina daal ni du changer jamais. Tëdd yeewu jóg, amul jàngi métier, amul wuti liggéey. Waaw, yeewu fëtaxu, ubbali, wut kafe goo naan xaar añ rek.
Déedéet nijaay, yow da nga fàtte, xanaa dag maa fàtte. Nee naa la fee ne mu jógee 47 son laa yenu.
Modou Mbaye boo yoree 47 son te son yi doo ko ranger la, kenn xamul li nga ciy wax, loolu métier la.
Kay maa ngi koy ranger, damay ranger la ba 6 heures du matin ma tëdd nelaw. Fee sax kaso bi ñëpp dañuy nelaw, mais man du ma nelaw, damay toog xoole xoole suba xoole guddi. Moo tax gisoo ma jeex.
Modou Mbaye ay woy aayul, man duma la tere way ndax ci askan wi nga bokk. Wala nga xool sa moroom yi di way ngay way ni ñuy waye, waaye yow Modou Mbaye wayu rangeloo sax mënoo ko.
Ok.
Ah, te naan am naa 47 son.
Nijaay démb rek maa ngi la defaral beneen single bu bees boo xamante ni yow rek yow laa ko bendeel.
Si nga lu mu doon.
Bii nii ma def nii nijaay mooy nijaay ak jarbaat garab ga ca kaw. Nijaay ca kaw la ne boo ko dee xool da ngay teen ca kaw, du fekkante bi ci suuf. Ewaay bu dee da ngay tëb, boo dooree xob ba da nga koy tooñ. Ewaay nijaay sama nijaay ca kaw, ku sopp sa nijaay jógal yëngu yow nijaay nijaay. Ama tif tuuti ngay xaw a neexal baat yooyu noonu maa ngi koy defar, maa ngi entraîné suma
Modou lii nga nar a présenté waa réew mi
pour ñu xam la.
yow déedéet, man ñu xam ma amul importance. Dama ni ndax ñeme nga, am nga fitu taxaw ni dangay wayal waa réew mi way wii nga ma wayal léegi.
Waaw, maa ngi ci, dama koy def kay, dama koy def, man moom rek laa bëgg, dimbali ma si rek.
Modou xamoo ni way day am mélodie, xam nga ko en tant que géwël boobu.
Waaw, mélodie ak ay ceskeleer ak ay gamme ak ay ot ay ot.
Waaw baax na Modou, xam nga nu nuy def. Gannaaw lii nga bëgg te bëgg cee percé, da nga di sama njaboot, nit bu bëggee dara danga koy dimbali.
Wallaay
Dinaa la yóbbu ci sa nijaay Simbaay, bu ko defee mu jàppale la, dégg nga? Waaw.
Nice.
Modou Mbaye te nga génn néeg bi sangu, jagal sa bopp nag tuuti, bëgg a dem ci néeg bi di way te mel ni lu kenn xamul, te defar sa kanam gi.
Dégg naa la toos, maa lay dégg bu baax, naa def lépp ni nga ko bëggee. Loolu na sa xol.
Ma tëj wala ma bàyyi nii saal bi?
Fii tëjal rek mu am sécurité, moo gën a wóor.
Ah, na nga def?
Ah, ñu ngi lay ziar.
Ça va, ça va.
Barikàlla,
Ñu ngi lay
Ça va bien.
nde
ziar bu baax.
Ça va, ça va.
maa ngi leen di delloo ziar.
Naka tey buur?
Na ngeen def ak coono.
Jaar naa fa ñetti yoon gisuma la.
Ndeysaan.
Waaw, sa benn sa jarbaat bi laa gis.
Wax nga dëgg, excellent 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 excellent.
Ah, excellent. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi jéggalu.
Ay seet naa la ba sonn. Fu ne jaar naa fa ay bari bari maa ngi jaar.
Dëgg naa gis nga wax nga dëgg. Toogal toogal.
Ah, yow xam nga kii Ndakaaru.
Ah oui, je le connais.
Ah, Ndakaaru waaw, sama xarit la.
Xamante nañu, xam naa ko bu baax a baax.
Sama conseiller.
Buur dafa mel da nga doon génn de.
Waaw, waaye amul solo. Amul solo, mën nañoo waxtaan ba ngeen yeggal ma doog a génn.
Ah buur. Ñetti fan a ngi nii maa ngi fay ñëw.
Dëgg la.
Mais benn jour ma mujjee ñëw foofu sa jarbaat bi laa gis. Maa ngi koy wax mu ne ma buur dafa génn.
Dëgg la.
Buur, ñun dañ la seet si woon gannaaw ay jàmm da ñun yow suñu xarit nga. Ñu ngi lay ziar di la sant di la gërëm di kontaan sa taxawaay si dëkk bi.
Jërëjëf.
Waaw, lii lu mën daal nag si quartier bi yow xam nga ko. Di dañoo bëgg a seet ñëw ñoom seen bopp di rumbandaat pour jël chef de quartier gi sama loxo, te loolu duma ko seetaan ndax lii dama ko doon sàmbaay doon ko ci baayam, mu nekk loo xam nag sama bakkat laa si teg. Moo tax ma ni buur lépp loo bàyyoon bàyyi ko du ñëw farak man. Man dama ni woon bés bu sax ma dem ba jël Chef de quartier bi. Dama ne premier adjoint yow laa koy def.
Dëgg la. Waaw, mën na nekk premier adjoint, man ma nekk deuxième.
Ah waaw, ndax kii dafa baax. Loolu sax bëgguma ko wax ndax yow yaay sama adjoint.
Amul problème, amul problème, amul problème,
Mais bu fekkee ni moom mu ñëw doon premier adjoint, daf ñuy arrangé.
amul benn problème, mën na ko nekk.
Ndax kii buur la de. De géwël nga, géwël du far. Man awma loolu yow. De dama bëgg nga ñëw nekk ak man.
Maa ngi leen di gërëm bu baax ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fekk si ma. Yàlla xam na ni boo ma ni woon naa ñëwit ma ñëw rek. Waaw, ndax man awma benn problème. Bu sama tànk gënee woyof dama lay wuy si. Di la gërëm it ci confiance bi nga porté à mon égard, ndax xëy na bëri na ñu nekk ci koñ bi te amoo ci ñoom yaakaar googu.
Dawuma si ñoom.
Waaye man dama xës a joxe sama kàddu
Joxe si.
te dama di géwël. Far googu nga may tere moom nga bëgg ma defal la ko, ndax danga ni ma géwël du far, waaye sa biiri kàddu danga ni ma ñëwal far ak man.
Waaw.
Waaw, te gis nga kilifa gi, nga baal ma, waaye gis nga yëfi président de la république, yëfi maire, yëfi chef de quartier ak yeneeni yëf yu mel ni yooyu du yëfu ndononte. Yëfi bàyyi nit ki mu choisir librement la, bàyyi leen nit ñi ñu tànnal seen bopp rek.
Tànn lan? Lan la ñuy tànn? Yow man lii ma doonoo ko sama baay nga may wax tànn lan?
Bàyyi ma, maa ngi ñëw bi nga dee wax dama laa déglu. Amal waaye amal yaru déglu ma rek ma àggale,
Déet. Luy amal yar dégguma yëfu donoon nga ngay du yëfu dono.
waaye doo ma may ma àggale.
Ah, lu ma lay may nga àggale.
Chef de quartier dara dégg naa ko, dégg
Dégg nga kii lu muy wax? Ba lii si seen ban choix? Yow lii ma gëm ko teg si sama bakkan. Jar na ba renteeg jaasi.
Déet waay,
Déet, bugguma lii puso bi réere ci man. Donc ko doon sama baay.
waaye déet waay yow tamit,
De man maay doon chef de quartier. Yow sax yow di ma wax ay affaire doon. Dégg naa ne yow xale bu jigéen bi sax danga ko bëgg a takk.
waaye yow kilifa gi yaa ngi may sosal di.
Loolu waaye ban sol ma xam li ma lay wax, xam ne yow doo dara. Waaw, ndax bu fekkee ni yow lii da nga ñëw kenn du ko doonu. Ah, bëgguma génn si seen chef de quartier. Yow mii sax da ngaa bëgg a jël sa place. Waaw, dégg naa ne yow li nga li ay yow waxoon naa la bu dem si kii parce que kii
Dal rek, dalal rek, dalal
Waaye yow
ah
rek, dalal rek, dalal rek,
sa waay bul waxani noonu di.
du ma dal ne mbir mi du yëfum doonu.
dalal rek, dalal rek sax, dalal rek, dalal rek,
Loolu mooy lan?
Waaye du donnante,
dalal rek, dalal rek sax, dalal, dalal,
Ah,
du donnante di.
dalal rek, dalal rek, dalal rek, dalal rek, dalal.
doonante la, doonante la ndax sam papa daf ko doon sam si sa maam, ma doon ko sam papa. Bëgguma puso bi réer si man sama bakkan.
Waaye bu jeexee da ngay dem.
Xanaa ma dee, xanaa ma dee, mais lii sama bakkan laa si teg. Aw ma lu lii da ko gëm.
Waaye man joxe naa sama kàddu ba noppi.
Ban kàddu? Lan mooy joxe kàddu?
Ah, mais kaddu du dara sax, kaddu du dara di.
Nit di joxe di kàddu du ko rocci. Mooy wax kàddu, ban kàddu?
Yow da ngay joxe sa kàddu di ko rocci.
Waaye yow ban kàddu? Loolu dafa nopp xale bu jigéen. Wax naa la ko, waxoon naa la ko, da ko bëgg a takk.
Waaye jërëjëf,
Yow kii waxoon naa la bu ñëw si moom, yow doo dara.
merci.
Parce que lii moom bu fekkee ni lii rek li demee, wallahi jaral na ma rendi. Naa la wax benn affaire de, lépp loo gis rek mën a. Waaw, lépp loo gis rek mën a.
Déet bàyyi chef.
Te Ndakaaru toogal ma wax la tuuti.
Ah, jégalu de, chef de quartier dafa xaw a ànd ak benn kii rek.
Gis nga Ndakaaru, xam nga ces genres de situation là, yéen ndawu réew mi yéen a koy indi rek. Waaw waaw, ndax da ngeen di ànd ak nit te du ngeen ko wax dëgg.
Ah, pourtant maa ngi waxtaan ak moom.
Waaye defal ndànk, ñun duñu royaume, ñun république lañu. Tout un chacun est libre ànd ak ki ko neex. Falu gu amul wàcc fu mu am ci àddina, falu rek ni duma wàcc, ndax sama maama la woon ak samay baay la woon ak léegi man ma mu continuer. Amul fenn bu waa quartier bi décidé ni day wàcc, day wàcc. Buñ ko falaatee mu xam ne falaat nañu ko.
Loolu moom dëgg.
Puis yow ndaw si muy compte, yow gisuma la woon nga ànd ak moom. Di ko defal ay action sociale.
Waaw waaw, non, sama xarit la, ku baax la, ku baax ngi, ku baax.
Waaw, lu la génne ci moom?
Waa xam nga nag chef de quartier daf ma woo waxtaan ak man, am lu mu teg sama loxo ba pare dig ma dara, moo tax ma ànd ak moom di ko conseiller.
Waaw waaw, ah maanaam daal daa jënd sas ngor daal.
Non non, sama temps la jënd, sama temps la jënd.
Ndakaaru gis nga, xam nga épouvantail mooy kuñantal, mooy statue yooyu ñuy def nii di ko teg ci tool yi pour mu dàq picc yi, ñu bañ a yàq gàncax gi.
Waaw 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 xam.
Mooy yéen ndaw ñi dañ leen da ngeen a ne ci réew mi war a bañ ñu mel nii di yàq sunu réew mi. Léegi nag ñooñu ñoo leen di woo ci ruq, ñamal leen wala tibb jox leen, ngeen lor seen moroomi ndaw. Te yow tu as des idées dans ta tête parce que je te connais. Léegi nan ngay nangoo ñuy jënd sa honneur yow dans un pays comme ça? Nga war a bokk ci ñi nga xam ni ñooy redresser réew mi, parce que li ngay def ci sa poche yi day jeex après nga rol say moroom. Remets-toi en question te nga wax kii dëgg, nga xam ni quartier bi baayam moomu ko, maamam moomu ko, bu fi waree jóg dafiy jóg. Réew mi ndaw ñi sonn nañu, nit ñi sonn nañu, ngeen nekk fi rek ñu leen di saagaloog di leen tojloo ay bus ak di leen ngerti ngertiloo. Tànneef gu baax sax mënu leen koo tànn, wala ku fi ne ni du fi jóg ngeen ci ànd ak moom. Prenez des bonnes décisions. Ah
Waaw mais buur nga baal ma de, mais paa bi chef de quartier bi coful jox ma de, dafa tibb jox ma.
maanaam daal dafa tibb ci sa ngor yow jox la, jënd sas ngor. Rusoo maa wax loolu yow, sa ngor lañu jënd yow. Tu n'as pas honte?
C'est que sama temps la jënd.
Tu peux disposer. Demal, man vous m'avez rendu furieux. Man dëkk bi awmatuma ci benn espoir. Kii naan maam moom sama ndonog maam la, kii naan dama am lu ma ciy ñam. Tu peux disposer.
Pourtant moom mosalu ma de.
Mais c'est bien, merci, merci toi aussi. Baax na. Comme naa nii ngeen bëgg a jàppee réew mi rek di ko fowee. Kenn du ñëw ba respecté ñu, kenn du falu fii respecté ñu ndax suñu idée yu baax yi ñu am rek. Cim.